Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Nafa'ani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataba xaladi. Nafa'ani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataba xaladi. Ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi. Bi alihi wa sahbihi wal xummadi. Salaatu sil arsil azimi sammadi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi tey fii ci màggaluk Soxna Faty Dia bintu Xaadim Rasul, di taawam. Ñu am ko ndigal ci xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, wàcc ci njabootuk Soxna Faty Dia Mbàkke bi nga xam ne ñooy dundal bis bi, di ko màggal, di ci sant Yàlla, di ci jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde. Waaye ñu ngi koy amale ci njiital ki nga xam ne moo di Serigne Talla Mbàkke moom sëñ Maam Mor Pakala. Ñu nekk fii nag ci Serigne Abo Mbàkke moom mi nga xam ne moo yore kàddu gi. Ñu ko fi fàttaliku, ñu bëgg koo jox kàddu nag ngir bis bi nga xam ne dañ koy màggalal Soxna Astu, Soxna Faty Dia Mbàkke. Lan mooy cosaan li ak fan lan toll, fi ñu toll ak wan waxtu la ñuy yeewi nit ñi? Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, noo ngi nuyu bokki yëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi nu nekk, te bis bi nuy nafaraate ak a ñaanal ak a fàttaliku, ni ko wolof di waxee, Soxna Faty Dia bintul Xadim, doomi Sëriñ Tuubaa ju mag, fii ci Daarul Quddus. Mbokk yi nga xam ne ñoom la jaboote bàyyi leen fi, di ko taxawalal bis bi at mu ne, di ko ca fàttaliku, di ko dolli ñaan, ndax bu weesoo pas-pas bi, nit ku ne ak i waajuram, sunu borom dafa digal ne waajur yi dee leen leen ñaanal ni ñu leen taxawoo ba ngeen di ndaw. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kon wet googu itam, waaye wetuk pas-pas gi nag muy Sëñ Tuubaa, nga xam ne mooy buntu kër gi ci Sëñ Tuubaa la mu, waaye na mu defoon rek la ñu koy def, na mu defoon ci Sëñ Tuubaa, li mu am, li njureel gi da koo jaayoon jënde ko taalibe. Xoolootut, xooleetut sëñ bi bëtu waajur, waaye bëtu sëriñ la koy xoolee, ngir Sëñ Tuubaa la mu liggéey, jaamu ko Yàlla, liggéeyal ko yonent bi, am ko cër bi mu am ci loolu la ko amee, baynal ibadati wal xidma. Te mu sonn ca lool soog ko am, waxal ko boppam ne maa ngi leen di yee ci ne lu metti laa daj soog a am ngërëm lu sax li ma am. Nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Kon ameewu ko rek ci waajur, waaye da ko am ci liggéey, ñaq ak sonn. Loolu moo tax ak njureel wala ndoome du ko maye. Képp ku ci bëgg da ngay ñaq liggéey, ndax alali sunu borom la, te sunu borom am na ci loo xam ne da ko maye, da koy jaay. Noonu rek la demee. Loolu moo tax doomam yëpp jaay seenu ndoom yi, bokkam yëpp jaay seenu mbokk. Cëru jege ci wàllu deret, ku ko am ci moom rek jaay ko, jënde ko taalibe, ndax loolooy maye ci moom. Soxna Faati nag loolu da caa ràññee ko woon lool moom Soxna Faty Dia ràññee ko woon lool. Dama jëlale sëriñ bi sax, waaye ñi mu bokkal sëriñ bi di doomi sëriñ bi, ñoom ñëpp day rakkam. Sëñ Modou Moustapha mi ci mag mu maye ko daanaka lu mat 10 at, waaye ñoom ñëpp rek da leen defoon ay sëriñ. Kibaarul muridiin, magi murid yi, mu def leen ay sëriñ di barkeelu ci ñoom. Lu ñuy tudd tudd Sëñ Tuubaa rek, mu cay sàkku ngërëmul sëñ bi, di ci sàkku barkeem. Ba ci jamaa daal yi, li amul roo sax, Soxna Faty Dia da ca daan tabu Sëñ Tuubaa. Noonu la ko fe naa pësti àggoon na ca pësti foo xam ne daal ba fi mu ne nii sax murid yi gën a pëstiifu ña ca àgg bariwul. Soxna Faati àggoon na fa. Ku toll noonu ci yoon wi nag, toll noonu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, laqe noonu ngërëm sëñ bi, gërëmoon ko lool ba kum masan bëgg mu mel na Soxna Faati mel, gannaaw bu mu defee ci moom li mu def ci moom ba mel ni mel, ku mu mës a bëgg nga mel ni mu mel rek, Am ngërëm da lay yebal ci moom. Bam de ndax ba mu demee ba jot gi gën a néew moom sëñ bi, comme masaan bëgg a def ci moom lu mel ne lim def ci Soxna Faati, da lay yebal ci Soxna Faati mu def loola ci yow. Nga xam da ko mujjoon def daal, mu wuutu ko ci defar, mu wuutu ko ci defar. Kon daal cër bu toll noonu la am foofu ngeen nag. Bis bi mooy bis kuy fàttalikoo di 25 ci weeru baraxlu, at mu ne mbooloo mépp daje fi, ndax ñëpp a ko bàyyi xel Soxna Faati Ja, murid yi yëpp a ko bàyyi xel. Ndax bu jëlee doomi Sëñ Tuubaa positif bu kawee daa tax daanaka mënees naa wax ne bët bi ñuy xool Soxna Jaara la ko murid yi xool. Ay turandoo lim ci am kenn xamul nu mu toll. Waa Hizbut Tarqiyyah rek biig ci guddi xasida gi, sëñ Lamine Diouf mi ngi naan ma lam fa am ci turandoo ci daanaka ak am ko faneen, am ko faneen, te doomi Sëñ Tuubaa bokki boppam yi ci la tàmbalee tudde koy doom, ñi jox ko seeni doom ngir rek loolu Sëñ Tuubaa def ci moom tam jafe lool, tam jafe lool. Kon daal ci tënk loolu moo waral daje bi. Dajey ñaan la, dajab fàttaliku la, dajab tëbbu la nag, tëbbu ci barkeem, tëbbu ci barkeem. Ndax kër la goo xam ne ku baax ku ne teg na fi tànkam. Ndax la ca jiitu mooy ndigalul Sëñ Tuubaa, ci lañ ko joxe kër gi, ci lañ ko rëddale kër gi. Moo joxe woon ndigal nañ ko rëddal foo xam ne du ko sori, ñu rëddal ko fii ci Daarul Quddus, mu dend ak kërug bayti gi di kërug Sëñ Tuubaa ak boppam gi. Sëñ Modou Moustapha génneel ko ko, rëdd ko, doomi Sëñ Tuubaa yëpp. Sëñ Abdou Ndiaye mi ngi koy wax dem biig rek ci guddi xasida gi, ñoom ñëpp teg nañ fi seen tànk. Kon te am na ñoo xam ne fu ñu teg seen tànk, boo fa tegee sa tànk rek sunu borom mën na la jéggal. Loolu nag ñi ngi koy yéene ñi teew ci bis bi ñëpp, di ñaan ñu jéggal loolu làmb ñëpp ñëpp, te bis bi lépp sunu borom nangu ko. Li ñu fi jàng ci xasaayid, jàng ko fi ci alquran, def ko ci bernde, lépp rek joxe ko fi, lu ñu fi def lépp daal noo ngi ñaan sunu borom nangu lépp te jotal Soxna Faati ci yool bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallaahu, loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ Abo moom sëriñ Basmor moom soxna Jabaara mu Seex Ahmadul Basir, nga xam ne bis bi sëriñ Saliou Mbacke ni mu ko waxee moo soppi woon wax ne nan ko def 25 ci weeru baraxlu wi. Moo tax tamit mboolem taalibe yi ak mbokk yi ak jàngkat yi ak wëlëre yi, ndax soxna Faati moom day njaboot ak maanaam njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dañ koo njabootoo, mu doon seen waajur, doon seen sëriñ. Soxna Gàdd Buso mi ngi may nett ne ma soxna moomi de musuma wax dara ci digganteem ak soxna Fat Ja, waaye nee na ma daal xam naa ne moo doon sëriñam. Te loolu jàpp naa ne sëñ Abo bi wax na, ndax soxna si ba muy dem Poroxaan, ba mu demee ba mënatut a dem, soxna moomi la woo ne ko demal di ma demal Poroxaan. Loolu nag kon daf mel ni mooy taalibe yëpp am ci moom xérte. Mu fekke démb ca taalibe ga ca Mbàkke Kajoor, waaye fekke ci njaareem ji ba ci Tuubaa ji. Kon yoonu murit moom dafa mel ni soxna Faati mooy ki sëriñ bi joxoon ndigal muy jàngale ak taalibe. Kon nag yal na nu ko Yàlla fayal te Yàlla yokk ay ngërëmam te wanale ko Seexul Xadim ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.